Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki jullit yi, ñoo ngi fas yéene def benn vidéo bu gàtt ngir leeral ci benn histoire boo xam ne neewaana ku ko dundul wala ku ko dundul rëcc ca wala kun ci yàq sa àdduna. Ñu koy def nag ab groupe lañ boo xam ne dañuy woote woo di mbubboo ne ay sëriñ lan te doonuñu ko, donte am na xam-xam bu ñu maîtriser, am na xam-xam bu ñu jàng, waaye yàqkati àdduna rekk lañu. Li waral itam ma ciy def ab xamle ak di ci yeete mooy noonu dama ko dund, moo waral ma affiché numéro yi ma jot a woo, donte du groupe bi rek, ndax ñu yaatu lañ ci réew mi. Te fan yii gis naa ne ñi ni arnaque di leen dóor di yàq seen àdduna bari na. Ñenn ñi mën nañ leen laajub xaalis, ñenn ñi mën nañ leen bu dee jigéen ñu indi la ci seeni kër àgg ci sa kaw, wala ñu jox la jaaro wala saafara soo xam ne boo ko sangoo tàqale kook sa sago. Léegi ñoom niñ lay ni ñuy def ba egg ak yow foofu laa bëgg a leeral ci diggante bu gàtt, donte man fi ma jaar ñoom histoire bu gudd la. Dafa am bis nit woo ma ginnaaw tàkkusaan ne ma man la Mouhamed, sama sëriñ damaa yónni ay donga, gis naa donga yi mais awma crédit bu ma ko mën a woowee moom, te fi mu toll nii sama paas jeex na, ne ma nag soxlawu ma xaalis, wool ma sama sëriñ rek nga ne ko gis naa donga yi na ma woo. Bi ma ko woowee ki ma jot ray baat bi ne ma damaa ne ci xalwatu, damaa jàpp waaye dinaa la woo ci kanam. Moom ba tey sëriñ bi de woowaat ma ne ma sama doom lu xew, ma ne ko Mouhamed nee na gis na donga yi, fexeel noo mën a def ba mu ñibbisi. Mu ne ma baax na. Ñu toog même pas 24 heures, diggante bu gàtt, Mouhamed moo yoroon donga ya woowaat ma ne ma sëñ bi jërëjëf, dinaa la boole góor gi mu ñaanal la ndax nitu Yàlla la, ku Yàlla may xam-xam la. Ma ne ko waaw baax na, toog di ko déglu. PS boobu nag man damaa wax fi ba ci jaar rek, mais am na ñoo xam ne dañ leen di xamal ne la damaa paan ci àll bi, damaa nekk ci ay xat-xat, dimbali ma wool ma sama sëriñ, damaa réer, yu baree bari ci phénomène yu ñuy jaare doomu aadama yi ngir nax leen. Man nag bi ma sëriñ bi woowaatee ne ma sama doom waxal loo bëgg ma defal la ko, ma ñaanal la Yàlla, ndax damaa ne ci xalwatu te jubóo naa ak sama borom. Ma ne ko comme nitu Yàlla nga te dama laa dimbali ngir nga bëgg maa dimbali, ñaanal ma Yàlla rek. Mu ne ma waxal li nga bëgg ma defal la ko. Ma ne ko li ma bëgg moom mooy li nga ma yéene rek. Mu insisté ma insisté, ndax itam ana yow ana man ma lay wax sama vie privée du ma ko def. Bi nga xamee ne nee na waaw baax na, léegi danga may dugalal 4000 ma jënd ci cuuraay fanaanoo say mbir listixaar ko. Ma ne ko nag loolu du mën a nekk ndax ñu ngi doog a déggante, léegi daal ñaanal ma Yàlla rek. Bi mu xëyee suba woo ma ne ma la ma dese woon ci cuuraay xool naa ci say mbir, dinaa la dugal xalwatu boo xam ne di nga am lii, di nga tabax jàkka ji, di nga nangam lii, di nga am lii, di nga am lii. Ne ma nag teel ma sama secret bu ko wax kenn. Fukki junni yi ngay dugg ci laay jëndi cuuraay bi léegi duggal la xalwatu. Ba tey envoyé wu ma ko ndax loolu yomb na loolu. Bi loolu amee foofu la ma tee rek, bëggoon ma ko yónnee xaalis mais mujjul jàppandi. Nga xam ne léegi ku ci nooyoon bopp wala ku ci amul ndimbalul Yàlla mun accès ci yow digle lu baree baree bari, wala ñu ne la dama lay seetal wax loolu baree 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 bari ci say mbir te muy dëgg, ndax seet lu wér la, xam-xam la bu ñuy jàng, ñoom dèjà am na lu leen ci Yàlla may. Mais kon buñ ci gaa jaaree ba gañe sa confiance, foofu la ñuy jaare nag ngir fas yéene jël mboolem li nga yor, moo xam xaalis la, moo xam lu mën a doon. Buñ demee nag ba xam ne amatuñ ci yow yaakaar wala nangootoo leen a yónnee, nu boole la dootoo leen dégg. Moo tax na ni wattandiku bu baax. Kuñ ci joxub jaaro mooy ñoo ngi di la woo nga takk ko, wala ñu jox la saafara nga sangoo ko, lu baree baree bare mën nañ koo màbbu ci sa àdduna te doo mën a toog ak kenn di ko wax, ndax ñoom ñoo lay noppiloo ne la bu sama secret bu siiwee liggéey bi yàqu. Nit nag lu muy def di ko nëbbu te du mbiri boppam, na nga ca teey te xam ne bis ba muy feeñ lay moytu.
Nuy sàkku nag ci mbooleem jullit bu jot ci vidéo bi na ko yaatal, ndax ñàkk gee yaatal day mel ne complice nga ci lii xew, te ku xam mbir muy sànq sa mbokkum jullit nga mën ko koo laabire te laabire woo ko ko, bis bu ca loroo xamal ne di nga ca am àq, ndax boo ko teeloon na dimbali dana mucc ci pexe yooyu yi ba du ca loru. Kon noo ngi sàkku ci jullit ñëpp nu yaatal ko. Jërë ngeen jëf.